Zalika, loolu nekk na alallahi si Yàlla, yasira, lu yomb. Li tamit bokk na ci seen melokaan ñoom naafeq yi, seen melokaan yu bon yi ci ragal ak nekk ay bokkat. Yàlla ne yaxsabuuna al ahzaaba, dañuy njort ñoom di yaakaar kuréel yi, lam yazhabu, demuñu. Kuréel yi dem nañu bee dem seen yoon sax, waaye ñoom ñu ngi tiit ba xam est-ce que ñii dem nañu, est-ce que rek demuñu am fu ñu làqatu, suñu génnee rek ñu song. Loolu ñoom la ñoom njort di ko yaakaar. Borom bi ne wa in ya'ti al ahzaab, su kuréel yi dikkee, yawaddu, dañuy jéeju ñoom, mooy bëgg lool, law annahum, su fekkoon ñoom, baaduuna fil a'raab, ñu ngi dëkk nag ci kaw kaw ya, bañ a dëkk Madina, yasaluuna, ñuy laaj, an anbaikum, seen xibaar, dëkkee foofu naan waa gaa yi ñoom dañu mujjee ak ñi nga xam ne ñoo leen songoon ñu nekkoon ca ñoom. Loolu la ñuy mébét. Yàlla ne ñoom sax suñu nekkoon seen biir duñ leen jariñ dara. Moo tax mu ne walaw kaanu fiikum, suñu nekkoon ci yéen, maa qaatalu illa qalila, duñu xeex lu dul lu néew. Kon ñooñu jariñu ñu leen dara, ndax leen seen ragal bi ñu ragal, seen torox bi ñu torox, seen néewuk kóolute bi nga xam ne moom la ñu am. Aaya bi nga xam ne moo ci topp, aaya bi ci topp di aaya la boo xam ne mooy cosaan bu rëy la, muy jàngale ci roy bi ñu war a roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay waxam ak ay jëfam ak ay melokaanam. Looloo tax digal nañu nit ñi pour ñu roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bisu al ahzab bii, ci muñ bi mu muñoon, waaye ak saxoo bi mu saxoo muñ, ak faanu bi mu faanu taxaw, ak jihaad bi mu doon jihaad, ak xaar bi mu doon xaar wuññi li nga xam ne mooy njàqare buy jóge ci boroomam, salawatullahi wa salaamuhu alayhi daiman ila yawmi ddin. Loolu tax Yàlla wax ñi nga xam ne dañoo tiit, dañoo jàq, ñàkk dal, ne leen laqad kaana lakum, nekk na di leen ñeel, fi rasulillahi, si yonente Yàlla bi, uswatun xasana, royuwaay bu rafet. Maanaam ngeen roy ci moom ci ay jikkoom, waaye ak ay melokaanam. Loo tax mu ne liman kaana yarju llaha wal yawmal axir, ñeel koo xam ne mu ngi yaakaar Yàlla ak bis bu mujj ba, mu yaakaar borom bi subhanahu wa taala ak bis bu mujj ba, muy bis penc, na roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci muñ gi mu muñoon. Wa dakara Allaha kasira, mu tudd Yàlla lu bëree bëri. Te ci jamonoy guerre dañuy sant jullit bi muy tudd Yàlla lu bari. Ndax loolu tam bokk na ci awaamilu nasri, mooy élément yi nga xam ne daf lay may nga mën a gañe sa noon. Borom bi ne walamma ra'a al muminuuna al ahzaab, bi nga xamee ne jullit yi gis nañu kuréel yooyu ñu ñëw songu leen, qaalu, ñu wax, haza ma waadana Allahu wa rasuluhu, lii de mooy li ñu Yàlla digoon ak yonenteem. Ñoom am nañu kóolute lool ak dal xel, ba tax bañ leen songee rek ñu ne ah, kon li Yàlla ak yonenteem digoon a ngi nii nag, ndam bi nag ñëw na léegi. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, ñoom ñu daal di wax ne Yàlla ak yonenteem dëggu nañ de. Wa ma zaadahum, dolli wu leen ñoom jullit ñooñu, illa imaanan, lu dul gëm, wa taslima, ak wommatu ak jébbal seen bopp borom bi subhanahu wa taala.
Ci ay ndigalam ak topp yenenteem. Ba Yàlla tuddee ci naafeq yi ne ñoom dañoo war kóllëre bi ñu fasanteeg Yàlla, waaye ne woon du ñu daw, du ñu wane ginnaaw. Mu ngi melal jullit yi ne ñoom dañoo continuer ci kóllëre boobu. Mu ne minal mu'minin, am na si jullit yi, rijaalun, ay góor, rijaalun sadaqu, dëggal nañu, ma ahadullaha alayhi, li ñu fasanteeg Yàlla ci kóllëre. Loolu moom dëggal nañ ko, ndax taxaw nañu, sax nañu, dawuñu, jàquñu, tiituñu. Fa minhum, am na ci ñoom nag, man qadaa nahbahu, koo xam ne jeexal na appam, mooy dee na, dee dikkal na ko, kooku ci ñi njëkk ñi lay dellu. Wa minhum, am na ci ñoom, man yantaziru, ñoo xam ne ñu ngi xaar. Yàlla ne wa ma baddalu, soppi wuñu, tabdila ak soppi, maanaam weccee wuñu li nga xam ne moom lañ leen joxoon ci kóllëre Yàlla, firi wuñu kóllëre bi, changé wuñ ko. Jële nañ ci Zayd Ibnu Saabit radiyallahu anhu, mu ne ba ñuy copier mushaf bi, Zayd bi lañ dénkoon commission bi. Su fekkee damaa waxoon Zayd Ibnu Haarisa ci yii paase ak fartul lisaan la, maanaam rëcc la, maanaam Zayd Ibnu Saabit la, ñaari Zayd la. Zayd Ibnu Haarisa jamonoy Baabakar fekk na génn na àddina, maanaam ci xaswatu Mu'ta la génn àddina moom. Waaye kii Zayd Ibnu Saabit nee na ba ñuy copier di bindaat kaamil yi, am na aaya boo xam ne ci suuratu Ahzaab dañ koo ñàkk, amuñu ko woon. Mu ne daanaa ko dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu koy jàng. Mu ne waaye amul kenn koo xam ne fekk nañ ko ci moom lu dul Xuzaymata ibni Saabit al Ansaari. Xuzayma bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa defoon seedeem ci seede ñaari góor. Xam nga seede moom ñaari nit lay doon, waaye mu jël ko moom Yonent bi mu taxaw taxawaayu ñaari nit, seede ñaari nit. Naam, loolu moo tax ba mu indee aaya bi moom kese ñu daal di koy nangu, mooy aaya bii: minal muminina rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayhi, te aaya ba jeex. Jële na ci Anas Ibnu Malik mu ne aaya bii dañuy gis ne mu ngi wàcc Anas Ibnu Nadir: minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Anas wax na ba tey mu ne sama baay Anas Ibnu Nadir radiyallahu anhu mu ne dañ koo tooke wala man.